Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois, ñu leen di dégte lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum xibaar. Dañ koy daal di dooree ak Mansour Faye, moom mi nga xam ne rek ci wàllum ceeb ci jamono yu coronavirus moom moo ko yore woon, ba tax na rek ay mbir nag daal di dal ci kaw muy ay accusation. Moom nag Mansour Faye génn na daal di weddi loolu li ay surfacturation yi nga xam ne rek doon nañ ko wax lu jëm ci njëgum ceeb beeg diwlin beeg la nga xam ne rek doon na ko séddale. Ndax moom Mansour Faye, l'ancien ministre du Développement communautaire, de l'Équité sociale et territoriale, moom Mansour Faye nag daal dinay démentir, rejeté nag accusation yi nga xam ne rek daal nañ ko teg ci ndoddam, rawatina rek ci gestion bu bon bi nga xam ne yore woon na ko mbirum dund gi ci coronavirus. Ba teg na ay surfacturation yoo xam ne dañ ko daal di nemmeeku rek ci denrées alimentaires yi ci jamonoy pandémie bi la di Covid 19, ca lang ca boobu les cadre programme de résilience économique sociale, maanaam daal presse. Ca boobu le jamono nag moom Mansour Faye génn na rek daal di xamle que ne kat jamono ji dañuy daal di def ab campagne di joxe xibaar yoo xam ne rek xibaar yu wéru la, te ñoo te ñenn defuñu ko ñu doon ñenn ñi nga xam ne responsable parti Pastef lañ ak seen ay partisans, ñoom ñooy defee loolu di joxe xibaar yoo xam ne rek wérul benn yoon, lu jëm rek ci na nga xam ne lañ doon joxe wi boobu li ceeb ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askanu Sénégal. Ndax jamono jooju li cas contexte d'urgence la woon. Ba tax na rek moom Mansour Faye ma ngay daal di démentir que ne kat président Macky Sall, l'ancien président autant pour moi, moom moo daal di jëloon ab décret daal di kii signé boobu li code des marchés publics ngir rek daal di may ñi nga xam ne ngir rek daal di tax askanu Sénégal mu bañ a am jafe-jafe ci rek li nga xam ne rek moom mooy Covid 19. Moom Mansour Faye nag nee na amul lenn loo xam ne rek mbirum njuuj njaaj la am na ci mbir mi leen, ndax démarche bi dafa am li nga xam ne rek moom mooy transparence, maanaam daal mbir mi dafa daal di leer nañ fi foo xam ne dëggu dafa lépp rek daal dinay leer nañi, te amul lenn loo xam ne rek mën nañ ko daal di addu jëmale ko ci boobile mbir. Moom Mansour Faye ba léegi rek ma ngay xamle daal que ne amul lenn loo xam ne ndax ba ñuy séddale sax ceeb bi ak diwlin beeg li ni mel, ña nga xam ne lañ ci war a àndal ñoom lañ ci àndal. Kon nag amul lenn loo xam ne rek njuuj njaaj la wala surfacturation la boo xam ne rek mën nañ koo nemmeeku ci boobi li mbir. Ma ngay weddi nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ñenn ci responsable Pastef ak seen ay partisans, ndax jàpp nañ daal ñoom ñoo bëgg a yàq li nga xam ne rek moom mooy image, waaye nag moom amul benn forfaiture boo xam ne def na ko ci boobile mbir, te lépp rek ci ay document ak ay fait lañ koy daal def, te ñooñu rek te loolu mën na ko prouver que ne ñoom daal transparence bu mat sëkk rek lañ ca daal di amee woon ca boobile séddale. Bu ñu fa jógee aussi dañuy daal dem ca Queen Biz. Moom nag daal nay génn di dénoncer tamit ab manipulation boo xam ne am na ci kàddoom yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko. Moom Queen Biz nag nekk ab chanteuse, nekk tamit présidente du conseil d'administration du Théâtre national Daniel Sorano. Moom nag daal dinay génn rek di weddi la nga xam ne rek daal dinañ ko tekki tamit ci ndoddam. Moom nag la mu gis rek mooy que ab manipulation politique la ñu bëgg a def ci moom, ndax ab vidéo la ñu daal di dagg dugal ko ci réseaux sociaux yi. Vidéo boobu nag ab point de presse la boo xam ne ndiki 2022 la ko defoon ci lancement de son mouvement politique MJR. Boobu léegi jamono nag la ki nga xam mooy Queen Biz doon addu ay kaddu jëmale ko ci ki nga xam moo fi nekkoon président du Macky Sall ak waa régime di leen yekk keteme. Nee na nag boobu les image dañuy daal di jëlaat wala boobu les vidéo la ñu jël dagg ko doo ko ci réseaux sociaux yi di wane que ne daal Queen Biz ma ngay dal ci kaw jeunesse actuelle bi. Li ni mel nag ñoom moom daal dina koy métti lu bu baax a baax, ndax nee na ñoom dañoo daal di àddu ka ne daal jamono ji Queen Biz ma ngay xas ak yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci la jeunesse sénégalaise ci contexte bi nga xam ni jamono ci politique bu Sénégal noonu la daal di mel. Moo waral rek moom Queen Biz daal di génn ci page Facebook am di démentir waaye tamit rejeter yooyu les accusations que ne daal dañoo coupé ay vidéo daal di koy collé dugal ko ci li nga xam ne rek moom mooy réseaux sociaux yi. Mais moom nag laale wu ci benn yoon boobu. Moom sax moo xamle que ne daal vidéo boobu lee ab point de presse la boo xam ne moom moo ko defoon ci atum 2022 di opposé wu ci régime Macky Sall, waaye nag di jàppale ñi. Kon nag moom du mës a saaga ñi nga xam ne rek ñoom ñooy la jeunesse sénégalaise, mais nag li ni mel ab malhonnête politique la, ab manipulation politique la. Li ni mel nag la ki nga xam ne moom mooy Queen Biz daal di xamle ci la nga xam ne accusation yi nga xam ne rek porte nañ ko teg ko ci ndoddam. Moom nag weddi na li ni mel. Bu ñu fa jógee aussi dañuy daal di dem Ca feneen dem ca ki nga xam ne rek moom mooy Abdou Mbow. Moom nag daal dinay ñëwaat rek addu tontu ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, ndax Amadou Ba, député du PASTEF, moom moo daal di adressé ab correspondance ci Conseil constitutionnel ngir xam ba xam Macky Sall, l'ancien chef de l'État, ba xam dafa laajoon xalaat ci haute cour, haute juridiction sur une possibilité nouvelle candidature. Maanaam daal, ca gàttal lañ bëgg a wax rek mooy que daal moom Amadou Ba dafa déposé woon ab correspondance ca Conseil constitutionnel ngir rek laaj leen ba xam Macky Sall dafa bëggoon a def troisième mandat ou pas. Léegi nag boobu le mbir nag tontu ba daal dinay génn, ndax ñu xamal daal ki ni la vice-présidente du Conseil constitutionnel Aminata Ly Ndiaye, moom nag jamono ji daal dinay maanaam daal teggi li nga xam ne rek moom mooy ay tuumam, daal di leeral ab mbir ke ne daal ginnaaw ba ñu defee ay recherche ca greffier ba, la ñu daal di gis rek mooy que daal gis ñu fa benn demande d'avis buy firndeel que ne moom Macky Sall dafa bëggoon a def troisième mandat. Léegi nag moom Amadou, moom Abdou Mbow daal di xam ne daal que ni ñi fi nekk duñu sax ruus, rawatina Amadou Ba moom mi li nga xam ne ñoom ñoo daal di teg ay mbir yoo xam ne politique kese moo tax ñu daal di koy teg ngir rek daal di tilimal deeru ki nga xam ne rek moom mooy Macky Sall. Léegi nag Conseil constitutionnel daal dinay tontu que ne Macky daal musuloon a def, musuloon na leen laaj seen xalaat ci li jëm ci mbirum troisième mandat. Kon nag amuloon li nga xam ne rek moom mooy boobi li idée. Ba tax na moom Abdou Mbow nag ma nga naan kat ñi nga xam ne ñoo fi nekk waroon a tenir promesse yi nga xam def nañ ko ci askanu Sénégal, jàppale leen ci seen ay jafe-jafe, waaye defuñu ko. À chaque fois ñu nga xool rek naka la ñuy daal di tilimale deru ki nga xam ne rek moom mooy Macky Sall, waaye rawatina rek di dugg ci mbir yoo xam ne rek amaana soxalul askanu Sénégal. Te jamono ji rek ay solution lañ leen di daal di laaj ak gouvernance boo xam ne rek dafay daal di wér kéng. Ba léegi rek moom Amadou Ba ma nga na, moom Abdou Mbow autant pour moi, ma nga naan kat le président Diomaye jamono ji dafa nekk ci guddi gu bësetagul, te Macky Sall jamono ji ma ngay dox ay mbiram ma ngay jëm ca kaw. Loolu rek moom moo leen daal di métti, moo waral ñuy xool rek ana naka la ñuy def ba daal di tiimale deram. Buñ fa jógee si dañuy daal dem ci Aïssatou Diop Fall. Moom nag daal dinay accuser RTS que ne daal Pape Alé Niang moom moo daal di tax ñu tëj chaîne am, ndax mbir yi nga xam ne rek daal dinañ ko koy envoyé. Moom nag Aïssatou Diop Fall ma ngay accuser ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang, Pape Alé Niang autant pour moi, jiiti fa nga xam ne rek moom mooy RTS. Moom nag Aïssatou Diop Fall jàpp neen daal Pape Alé moom moo tax ñu daal di dakkal chaîne YouTube am bi lee di Public SN. Loolu la nag mi ngi ko daal di xamle ci plateau bi nga xam ne rek moom ca la daal di toog. Loolu waral itamit waaye RTS daal di génne ab communiqué di weddi la nga xam ne rek ñu ngi koy daal di wax, ndax seen biir communiqué sax ña ngi cee xamal que ne daal depuis démb ba léegi rek ab xibaar ma ngay wër ci réseaux sociaux yi di wane daal que ni RTS dafa daal di envoyé ay réclamation ngir rek ñu daal di dakkal yenn ci ay chaîne YouTube. Nee na nag ña ngay préciser que ne daal yooyu les accusations nekkul accusation yu wér la, ndax la chaîne nationale ma ngay préciser que ne daal mësuta adressé ab réclamation kenn. Waaye nag jamono ji nañoo nekk ci ab contexte boo xam ne mën naa ne daal ministre ba ñu dénk wàllum communication jamono ci moom mooy xool ana naka lay seggaate li nga xam moom mooy espace médiatique bi. Xam naa ne looloo waral, waaye ñun laalewuñ ci benn yoon. Ba léegi rek RTS ñoom ña ngay xam ne daal que ne ña ngay réaffirmer seen disponibilité ci lépp loo xam ne rek ay leeral la ak jëm ci côté ñi nga xam ne ñooy suñu ay autorité ak acteur du secteur. Ba léegi lii ni mel nag la ñi nga xam ne ñoom ñooy waa RTS daal di fësal, di weddi rek la nga xam ne teg nañ ko ci seen ndodd. Buñ fa jógee fi ñu koy daal di jeexale muy Alioune Tine, nekk Alioune Tine Afrikajom Center, nekk ci société civile bi. Moom nag daal dinay àddu daal que ni ab dialogue mënut am tant que ña nga xam ne rek jubóowuñu, tooguñu waxtaan ca dëgg-dëgg. Ki nga xam ne rek moom mooy le président Diomaye, Ousmane Sonko, dañu war a dem gis ak ki nga xam mooy Macky Sall, jéem a toog trouver li nga xam ne moom mooy terrain d'entente, maanaam daal jéem a jubóo ngir rek dialogue bu dëggu rek mën a daal di am. Li ni mel nekk kàddu yi Alioune Tine ginnaaw mu ko yëkkatee nag ci réseaux sociaux yi, commentaire yi am na ay kàddu yoo xam ne Daan na fay jib. Ñenn ñi daal jàpp ne moom na muy atte nekkul atte koo xam ne rek noonu la war a amee, ndax i tamit réew mi dafa am loo xam ne rek dafay daal di am ay bakkan daal di rot. Neewuñ nag Macky Sall, waaye nag ca boobule jamono moom moo nekkoon nguur ci, moo nekkoon koo xam ne moo doon jiiti réew mi la di Sénégal. Kon nag lu yëpp mënu fay am nga ne kat waxtaan dafay am ci diggante ñaar ñooñu li avant loolu leen justice daal di ab liggéey. Mu nekk daal kàddu yi nga xam ne ñenn ñi ña ngi koy daal di yëkkati ci réseaux sociaux. Lu ci munti am daal mooy Alioune Tine moom la muy sàkku rek mooy que jàmm daal di am ci diggante le président Diomaye, Ousmane Sonko ak ki nga xam ne rek moom mooy l'ancien chef de l'État di Macky Sall, ngir rek Sénégal mën a am jàmm. Lii la Alioune Tine di sàkku jëmale ko ci ñoom. Fii lañuy daal di wàcc suñu ay kàddu, di leen jaajëfal lu baax a baax, di leen joxaat daje ni këlëg ak jàmm ak yeneen i xibaar. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné ngir ngeen mën a am information yu waxtaleer.